أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي المتقين، وصلى وسلم على حبيبه سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين وعلى من تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, téere bi tey mooy waraqaatu imaamil xaramayn Aljuwayni. Aljuwayni miñ daa dàkkantale di ko woowee imaamul xaramayni, mu tudd Abdul Malik, kunyaam di Abul Maali ci fiq, mu doonoon ab Shafii, gane àdduna atum 419, 419. Mooy ki bind téere bu gàtt waaye bu am solo di jàngale ilmul usul, usulul fiq. Juwayni moom nag, comme ni ñu ko waxee, boroom xam-xam la bu mag ci fànn yu wuute, bind lu bari ci xam-xami lislaam, ba Yàlla dogal mu génn àdduna atum 478, 478. Moo bindoon téere bi nga xam ne ginnaawam ñu bari liggéey nañ ci di ko sharxu, ñi fas ko ci ay way, mu doon téere bu barkeel bu tasaaroo. Téere bi nag waraqaat lañ koy wooyee, waraqaat. Ci njëlbeen gi day wax ne haadihi waraqaatun tashtamilu ala maarifati fusulin min usuli alfiq wa dalika muallafun min juz'ayni mufradayn. Nee na lii waraqaat, waraqaat ay kayit la. Waraqatun moom lañ jamu waraqaat, xam nga jamu xilla la. Ay kayit la yoo xam ne dañ cee bind mu làmboo xam ay fusul. Faslu moom lañuy jamu fusul. Faslun ci ab téere ab jusu lay doon ci baab. Xam nga xam-xam dafa yaatu, ay mawaad muxtalifa mutanawia, ay matières yu bari. Madd bu ne am na ay kutub, ay téere yu koy jàngale. Téere yu ci ëpp boo ubbee da nga fay fekk ay abwaab, baab yi ëpp boo ubbee fekk fa ay fusul. Faslu bu ne nag lamboo ay faqaraat, faqra bu ne ay jumla, jumla bu ne ay baat, baat bu ne ay xaraf. Nee na kayit yi dafa lamboo xam-xam boo xam ne ay buntu la, ay dogit yoo xam ne lépp day leeral ci usulul fiq. Ngir xamle lan mooy usulul fiq, mu ne wa dalika muallafun min juz'ayni mufradayni. Baatu usulul fiq dañ ko toggale ci ñaari xaaj, da leen di ber, day leeral lan mooy usul, bu noppee leeral lan mooy fiq. Bu ñaar yépp leeree nag, yow day leer ci yow, da ngay xam lan mooy usulul fiq. Xam-xam nag fànn bu ne dafa am ay mabadi. Inna mabadi kulli ilmin ashra: almawduu wala alxaddu walmawduu summa alsamra wa nisbatun wa fadluhu walwaadic walismu listimdaadu xukmu shaaric masailun walbaadu bilbaadi iktafa wa man dara aljamica xaada sharafa. Ci ñetti bayit yooyu nee na mabaadi bépp xam-xam fukk la. Bi ci njëkk mooy alxaddu, da ngay xam xam-xam bi mooy lan.
Da ngay taxdiid xam-xam bi, fànn bi. Ñaareel ba nga xam mawdu am njàngaleem ci lan la jëm. Léegi danañ leeral lan mooy usulul fiq, waaye mawduu usulul fiq moom mooy alkitaab wa sunna. Ci alquran Yàlla ji, sunna si yonent bi, ci lañuy dellu di ca ballalu, génne ay atte yee ca toppaat yëpp, muy ijmaa ak qiyaas ak yeneen delluwaay yi nga xam ne wuute nañ ci, benn génnut ci alquran ak sunna. Summa samara, nga xam xam-xam bi njariñam, boo ko xamee lu mu lay jariñ, meññet mi. Waa nisbatun, askano gi dox digganteem ak yeneen xam-xam, yan xam-xam la jege wanteel, yan la duganteel, léeg-léeg ñu bokk ay bunt, ak yan la sori wanteel ba laalante wuñ ci dara. Loolu mooy nisba. Xamit xam-xam bi ngay jàng ngëneelam, xam-xam yi dañoo ëppante ngëneel. Ku ne xam na ne ilmu tawxid ak xam-xam bu aju ci alquran wala ci xadis moo gën a màgg yeneen xam-xam yu bari, donte yeneen xam-xam yi lu mel ni usul mi génnul yooyu ñu wax, lu mel ni naxwoog luxa loo ciy jàng yëpp day liggéeyal rek alquran wa sunna, ndax loola mooy alhadaful asna, mooy jubluwaay bu mag bu gën a kawe ba. Kon nga xam ngëneelu xam-xam bi ngay jàng, xam ki tër ki fent xam-xam bi. Bu dee usul mi, li gën a wér te siiw mooy imam Shafii radiyallahu anhu, mooy ki njëkk a gëstu génnee xam-xamu usul, gannaaw gi ñu yaatal ko ba mu toll ni mu toll. Usul ki ñuy waxee nag na leer ne mooy usulul fiq, waxuñu usulul tafsir wala usulul xadis wala usulu sharia muy tawxid ci boppam wala yeneen, waaye usulul fiq. Usulul fiq, fiq danañ ko xamle, waaye balañ ca yegg nga xam ne fiq mooy déggini boroom xam-xam yi ak seeni ballalu, te lépp ñu jëlee ko ci alquran ak xadis. Waaye jëmmi li alquran wax kenn du ko tuddee fiq, ndax loolu alquran la. Lii xadis wax it li sax ci sunna kenn du ko tuddee fiq. Fiq mooy ballalu ak déggini boroom xam-xam yi seeni jàngat ci biir alquran ak sunna. Xam-xam bi, fànn bi ngay jàng, wax nañ ne da nga koy taxdiit, xam moom mooy lan, xam mawdu am, xam njariñ la, xam nam askanoog yeneen xam-xam ya, xam ngëneelam, xam ki ko tër, waaye nga xam turam nu mu tudd, nan la tudd. Xamit istimdaad fan lañ ko tëbboo, fuñ ko jëlee, xam lan mooy àtteb sharia ci jàng ko. Am na xam-xam yoo xam ne jàng ko fardu ayni la, ñëpp ko war a xam. Am na yoo xam ne fardu kifaaya la. Am na yoo xam ne jàng gi dañ ko sib wala dafa dagan rek, wala sax mu xaraam, lu mel ne xam-xamu njabar. Waaw, bu dee xam-xamu nujuum ak mantiq ak yooyu, ay borom xam-xam wut nañ ci, waaye li gën a wér mooy yëpp rek jàng gi dagan na. Xam gannaaw yooyu yëpp nag nga xam masailu xam-xam booba, loolu mooy almabadi wal ashra. Moo tax mu ne am na ñoo xam ne nag soxla wuñ xam fukk yëpp, dañoo doyloo yenn ya. Wal baadu bil baadi iktafa, waaye ñu leeral ne baatu al baadu ak al kullu kenn du ci def alif ak laam, loolu xata shaa'i la. Baadu kullu dañoo bokk ci baat yi taqoo daaf, foo leen fekk dañuy doon mudaaf. Baat nag bu nekkee mudaaf am mudaaf ilayhi, loola doy na ko maarifa, loolu maarifaal na ko, soxlawul kenn du ci def alif ak laam. Kon baadun bi baadin masailun, waaye bu ne woon wa baadun way wi damm, moo tax wal baadu bil baadi iktafa. Waxkat yi ak bindikat dañ koy jëfandikoo lu bari, nga gis al kull wala al baadu, waaye nga xam ne nag loolu ci luga arabiya, ci qawaidu luga, qawaidu naxwi, al baadu ak al kullu kenn du ko wax, ndax ñoom dañoo taxoo daaf, buñ daaf it ñu nattalal leen lañ war a daaf. Wa man daral jamia xaada sharafa. Kon loolu la ñuy tàmbalee, mu leeral nag lan mooy usulul fiq gannaaw bu tasee ñaari baat yi. Kon daal ci tàmbali dalay xamal lan mooy usulul fiq. Moo tax mu ne fal aslu maa yubna alayhi gayruh, wal farcu maa yubna ala gayrih, wal fiqhu macrifatu al axkaami alsharciyati allati tariquha al ijtihaad. Nuqta. Wax naa la baat boo koy xamle pour mu leer da nga koy tajrid. Bu dee musanna la wala jamu la, delloo ko ca mufrad ma, jokk nañ ci ay damir, dindil damir ba mu set, summi ko ba mu set, baat ba des moom kenn, nga xamle ko ci lay leer. Aslu usul la la bëgg a xamal, mu delloo la ca mufrad ma, ne la aslu maa mooy loo xam ne yóbbu naa alayhi, dañuy tabax ci kawam, xayruhu leneen lu dul moom, mooy loo xam ne dañuy tabax ci kawam.
Dañuy tabax ci kawam, mooy yenu tabax bi. Aslul jidaar mooy asaasuhu, mooy fondement bi. Al mustatir fil ardi, nga xam ne mi ngi nëbbu ci biir suuf si, miir bi door a tegu ci kawam. Aslu shajara mooy reeni garab gi ci biir suuf. Alquran: alam tara kayfa daraba allahu masalan kalimatan tayibatan ka shajaratin tayibatin asluha saabitun, yani asluha saabitun fil ardi wa farxuha fi sama. Kon asloo ngi noonu, maa yubna alayhi xayruhu, loo xam dañuy tabax ci kawam la neen. Wal farxu, farxu nag maa yubna ala xayrihi, farxu mooy loo xam ne moom dañ koy tabax ci kaw la neen, am na lu ko yenu ñu tabax ko ci kaw. Wa bi diddiha tatamayazu al ashyaaw. Waaw, mbir yi moom boo leen xamee rek, boo xamee safaan ba rek, mbir moo xam safaan ba rek xam ko mu leer. Kon aslu cosaanam, maanaam safaanam mooy faru. Usulul fiq lañ war a xam ne léegi wax na la aslu mooy lan, mu ñëw ci ñaareel bi mooy al fiq. Luy fiq? Fiq mooy maarifatul ahkaami shar'iyya, xam atte sharia. Yan atte sharia? Allati tariquha al ijtihaad, yi nga xam da ngay ijtihaad, da ngay farlu door koo xam. Waaye yomb yi nga xam ne moom ay awaliyaat la, ku juddu màgg ci dëkku jullit rek da ngay xam ne julli farat la, da ngay xam ne tisbaar ñeenti rakk la, timis ñetti rakk la, suba ñaari rakk la, julli jumaa ñaari rakk la. Yooyu kenn du ko tuddee fiq. Waaw, masala yu xóot yi, masala yi nga xam da nga ci sonn, da nga koy jàng door koo xam, loolu la ñu tuddee fiq. Ki xam loolu mooy faqih. Waaye ki xam ne julli timis ñetti rakk la, ñaari njëkk yi dañ koy biral, mujj bi dañ koy yalu, faate doo nga jàng ko, kenn du ko tuddee faqih, ndax yooyu dañ koy xam bi xeyri ijtihaad. Kon gis nga usulul fiqh yi mooy lan. Baat la boo xam ne ñaari baat la, murakkab. Hunaaka murakkab tarkib idaafi, mooy mudaaf ak mudaaf ilay. Wa hunaaka murakkab tarkib masji, toggaleeg jaxase, comme ay baxla bakkoog, ay nafta way xeeg, ay siiba way xeeg, tur yu mel noonu, nga xam ñaari baat la woon te cosaan. Am tarkib isnaad yi, ñaari baat yoo xam ne maanaam tur lay doon woo xam ne ca cosaan jumla la woon. Shaaba qarnaaha, shaaba qarnaaha, wala xadra mawt, wala taabata charra, baraqa naxruhu, yu mel noonu. Loolu mooy murakkab tarkib isnaadi, toggaleeg wéer, yaani bayna musnad wa musnad ilay. Murakkab tarkib masji, murakkab tarkib idaafi. Léegi usulul fiqi moom it murakkab la, tarkibu lan? Idaafi. Pour mu xamle ko nag, taqale na ñaari baat yi, wax la aslu usul mooy lan, wax la al fiq. Léegi ci istilaax, bu ñu waxee usul dañ koy wax jublu ci dalil. Ñu ne aslul masala bi mooy dalil bi, dalilul masala bi. Aslu wujubi sawmi mooy dalil bi war ne koor lu war la. Qawluhu taala: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam. Maa ne aslu wujubi sawmi mooy lan? Mooy kutiba alaykum siyam. Léegi nag ni mu ko xamlee, maarifatul ahkaami shar'iyati allati tariquha al ijtihaad. Maarifa xam, xam mooy lan? Xam ay darajaat la. Am na loo xam da nga koo xam rek yem ci ilmu, da nga koo xam rek, wala nga àgg ci xamug yaqin, moo gën a xóot. Daañ ci ñëw, danañ ci ñëw incha allah. Wal ahkaamu sab'a: alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walbaatil. Jàngoon nga ca Ibnu Ashir: axkaamu xukmi sharci xamsatun turaam, fardun wa nadbun wa karahatun xaraam, summa ibaaxatun. Mu leeral ko ne fa ma'muurun juzim fardun wa duunal jazmi manduubun wusim, dun nahyi makruhun wa ma xatmin xaraam mazunu wajhihi mubaaxun za tamaam. Wal fardu qismaani kifaayatun wa ayn wa yashmalu manduuba Wa yashmalu almandubu sunnatan bi dayn. Waaw, léegi nag tey al ahkaamu nekkatul xamsa comme noona, waaye sabaa sabaa juróom-ñaar la. Al ahkaam luxatan wax naa la tere lay firi, tere al manu. Xakama allahu fi kada wa kada al wujub, Yàlla at na ci nangam ne lu war la, mooy tere na ko def lu wuteeg loola. Wala ahkaamu attey sharia yi sabaatun, ndax atte yi tax ñuy jàng mooy sharia. Sabaatun juróom-ñaar la, atte yi juróom-ñaar la. Al waajib, wala balaa ñu yegg foofu, atte istilaaxan ma dalla alayhi xitaabu shara, mooy loo xam ne xitaab bu bàyyeekoo ci alquran wala ci sunna jëm ci jëfi mukallaf yi, loolu la ñu tuddee atte. Lépp loo xam ne ab xitaab la, wax la bàyyeekoo ci téereb Yàlla bi wala ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëm aju ci jëfi mukallaf yi, di sàkku ci ñoom, dañuy sàkku nangam leen wala ñu tànn loo leen wala ñu tëral leen nangam, loolu la ñu tuddee xukmu. Ci misaal rek, bu alquran ne wa aqimu salaa, loolu xitaab la buy tegtale ne julli lu war la. Waaw, waral gii ñu waral julli, loolu mooy atteb sharia. Atteb sharia ci julli mooy daa war. Atte sharia moo tax ñuy jàng, waaye jubluwuñ ci yeneen ahkaam yoo xam ne bokkul ak atte sharia. Juróom-ñaar la. Li ci njëkk mooy alwaajib. Alwaajib mooy lu war. Ñaareel bi mooy almandub, lu ñu sopp. Ñetteel bi mooy almubaax, lu dagan. Ñeenteel bi mooy almaxduur, lu ñu tere. Ñeenteel bi wala juróomeel bi almakruh, lu ñu sib. Juróom benneel bi as saxiix, lu wér. Juróom ñaareel bi di albaatil, neen. Léegi mu firi baat yooyu benn par benn.